Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, petit like, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi gën a yaatu, ñu bari bari di si mën a jot. Moo ngi noonu, tey nag dañuy def taxaw seetlu waaye révélation analyse daal di koy def jëm si Maimouna Ndour Faye ginnaaw sortie bi nga xam ne nag daan na koy def, waaye ministre bi di Aliou Sall kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko di xam ne daal ñu si bari ñoom ñii dañ doon alalu réew mi maanaam, te nag daawuñu ko teg si yoon. Ndax bu ñu waxee loolu mooy que ne nag jàpp woon seen bopp ay médias yoo xam ne si biir état bi la ñu bokk, état da leen reconnaître, tax nag ñu doon jot xaalis boo xam ne nag si état bi lay jóge, ñu ko doon jox leen si média yi. Ndekete yoo ñoom ñi nag dëppoowuñu ak yoon. Loolu nag dafa dakk kàddu yi Aliou Sall yëkkati, ministre bi la ne daal ñoom ñi bokk na si nag moom Maimouna Ndour Faye borom 7TV, waaye tamit télévision bi nga xam ne nag moo di Sen TV bu Bougane Gueye Dany, mu nekk nag moo xam ne daal nay doy waar lool. Moom Maimouna Ndour Faye bi loolu amee nag bind na daal si dafa sorti, waaye nag ñu teewlu révélation yu am solo yi nga xam ne Médoune Patriote daan na koy amal jëm si biir yooyu nga xam ne nag jamono bi mu ngi xew. Mu mel ni que ne ñoom ñii nga xam ne nag dañ doon teg lu ne ñi fi nekk jamono bi, mbir yi nag dafa mujjee wëlbatiku tegu seen kaw, te nag lépp seen intérêt képp a taxoon ñu ko doon def.
Di wax ne waaw, démb day déglu nañ bu baax a baax sunu jigéen bi di soxna Maymuna, ma koy wax Munaas Maymuna, wala boog ñu koy wax Munaas Maymuna Ndour Faye. Ndour Faye mel na ne démb da doon jéem a fayeeku di rebelle wu ci kaw état bii fi nekk, waaye démb ci biir waxam wane na ne moom doon na xeex ak ñii jël pouvoir bi, parce que ci waxam nee na dañoo def vacances, maanaam loolu nag foo ko dégg mooy dafa am da ngay tuumaal ni ki na dafa ñëw pour fayu, mooy dafa am loo leble woon ci li mu wax laa wax. Loolu nag mas nañ faa jaar man ak moom, fañ jaaroon mooy defe naa El Hadji Malick Ndiaye la dalaloon. Non, ma Amadou Ba la dalaloon keroog, am lu mu jël étiquette ticket bu mu jël takkal ko waa Pastef, takkal ko ko moom Maimouna Ndour Faye. Ticket bi mooy ne Pastef dañ koy saaga, bu ko dara jotee dañ koy maanaam bu ko musiba dalee daal, maanaam boobu xam nga mooy bi ñu ko agressé, dañ koy rafetlu, wax ca wax joo xam ne taqal ko waa Pastef, tuumaal leen. Keroog Yàlla def ma jot ko, laaj ko ne ko Maimouna, waaw man de defe naa ne xam nga ma, bu ma gisul it déggante woon nañ. La taxoon ñu déggante mooy bi nga amee problème ñu ne dañoo dal sa kaw gaañ la, dama laa yónnee vocale di la massaw, di la massaw ci li la dal. Vocal baa ngi sama téléphone, di la massaw. Kon nag bu fekkee da ngaa dem nga xëy toog daal di takkal, te waxoon naa la lan laa ci Pastef, waxoon naa la ko. Kon boo xëyaatee ne waa Pastef yéen ñépp, loolu maa ngi wax nga rectifier ko. Dëgg Yàlla mu ne ma waxuma waa Pastef ñëpp, ma ne ko déet, doo yow Pastef la ngay wax, da nga naan ñenn ci Pastef bokk. Alaa kulli xaal, defe naa ci vocal ba dama ko jox ne ko man li ma gëm mooy kenn ku ci nekk wane sa xam-xam, kenn ku ci nekk wane sa xam-xam. Man loolu laa gëm, ni ko Sonko gëmee woon. État bi fi nekkoon ne ko loolu du fi amee, doole lañ lay jaay, ci doole jooju ngeen di jàppale état bi, loolu muy dëgg. Ñaata yoon la al imaam Alioune Badara Ndao ni toog naag Samba Sall ne ko yow de xam nga ne dossier yii nga tiim mii di ma ko toppee boo ko teg li ñuy wax ci biti, loolu moo fi nekkoon, loolu la Macky Sall doon def. Te mbokk yi, il faut ñu xam lan mooy xibaar, xibaar fokk ñu xam lan mooy xibaar. Te loolu incha allah ñu ngi koy woo Alioune Sall, dana ci liggéey, dana ci liggéey. Xibaar du caaxaan, xibaar du caaxaan, loolu fokk ñu xam. Bu ngeen gisee keroog wax naa ko Adama Jaxate, yor sa groupe defee ne daal lu la neex, dama koy wax Nasir mais yor sa groupe defee ne lu la neex ngay bàyyi ay nit ñu ciy wax, loolu dëgg du yoon.
Waaw, wa kayfa ndeem groupe laay wax ne dafa am groupe lañ fay jàllale ñu war ko xool. Wa kayfa nag nga yor ab rajo wala télé. Yëg ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bis ba gën a def jéye, te xam nga jéye ju lan moo ko waraloon? Xibaar bu wérut. Wallahi xibaar bu wér moo ko waraloon. Si xibaar bu wérut donc moo waraloon mu ñëw bëgg a def jéye. Jéye mooy lan? Bëgg a daw, bëgg a jóg dali ci kaw aw nit. Am na fi dëkk yu tàkk ci ay xibaar. Li may wax lu am na, xibaar yu wérut. Rasulullahi ku ñuy wax dañ ne aaya bi mi ngi wàcc ci ku ñuy wax Walid Ibnu Utbata, bokkut ak Walid bi ma leen waxoon fan yii muy Ibnu Mughirata, bii Ibnu Utbata la. Ñu ne dañu ko yebal pour mu jëli zakat yi, mu dem ñu ne xaw a ragal. Gaa yi toog di ko xaar, mu ñëw ne rasulullahi gaa yi dama dem ñu bëgg a dal ci sama kaw. Rasulullahi ne ah, man ma yónnee zakat, du man maa digle zakat, Yàllaa ko digle, ñu war ko joxe, joxe wuñ ko ba noppi ne dañuy dal sama kaw, ndaw damay dal ci seen kaw, bëgg a takk xare dal ci seen kaw. Xam nga lan la Yàlla subhanahu wa taala daf ne rasulullahi in jaakum yaa ayyuha allazina amanu in jaakum, ñëpp la dugal nag. Waxul rasulullahi keroog, aaya bi dafa wàcc wàq ak jullit ñëpp. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, waxuma yéen ñi, waxuma jullit ñi, waxuma ñi womal, waxuma Muslim yi, boo waxul Muslim de, amanu la wax, yéen ñi gëm Yàlla la wax. Aha dini ngeen bal maa ngi ñëwaat. Yàlla subhanahu wa taala wàccee aaya ci loolu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne waxuma ñi ngi wax naa la ñu dugg ci saar woo bu ngeen demee fala Yàlla doon leerale ñi nga xam ne ay Muslim lañ, wane la duñ bokkuñu mu'min yi. Saar woowu boo demee fa ngay fekk ay nit ñëw ne aman naa, Yàlla ne déedéet, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna aslamna aslamna, parce que fa ngeen toll. Parce que wax naa la ne iman moo gën a kawe islam. Nekk islam yomb na, waaye nekk mu'min yombul, yombul. Moo tax ayu Yàlla di wax lu gën a bare bare, yaa ayyuhal lazina aslamu, defe naa gisuma ko, yaa ayyuhal lazina amanu rek. Yéen ñi tu ci dugg ci diina, yéen ñi jébbalu déedéet, waaye yéen ñi gëm Yàlla. Moo tax ña ñëwoon ne aman na, Yàlla ne déedéet, lam tu'minu, lam tu'minu walakin qulu aslamna. Da ngeen a dugg ci diina ji, ci ngeen di pratiquer ba am daraja iman. Moo tax ñu ne képp koo xam ne wóor la ne ab mu'min la, moom jàppal ne Muslim la, waaye nag du bépp Muslim moo nekk mu'min. Moo tax kullu man kaana mu'minan waxal ne kaana musliman, waaye laysa kullu man kaana musliman kaana mu'minan. Déedéet, déedéet. Kon mbokk yi, yaa ayyuhal lazina amanu, Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, rasulullahi lay waxal de, dale ko ci moom, waaye même ñi gëm ñëpp, jullit ñëpp la wax, ñi gëm Yàlla la wax. In jaakum faasiqun, bu leen faasiq dikkale. Te gis ngeen aaya bi, xibaar bu ñëwul dong la waaji wax Yàlla, au lieu que mu ne ko bu la diw dikkalee, waaye daf ko tudde faasiq. La ilaha illallah. Ndax lan? Dafa indi xibaar bu wérut. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla wax, in jaakum, fu nee naa la ñëpp a ci dugg, du rasulullahi dong de, déedéet. Képp koo xam ne dugg nga, képp koo xam ne daayira iman nga bokk laa wax, waxuma nag nga bokk ca gaaya, waaye boo duggee ci daayira iman laa wax, Yàlla daf laa dugal ci aaya bi ne in jaakum faasiqun bi naba'in, waaye fatabayyanu. Xibaar buñ la ko, bu la ko faasiq indalee te na nga ko def tamit. Xam nga lu tax mu dugg faasiq? Parce que xibaar bi indi moo wérul, loolu rek tax Yàlla tudd ko faasiq, parce que ñëpp nee nañ Walid ibn Utba ku baax la, waaye keroog Yàlla tudd na ko faasiq ngir xibaar bi mu indi te wérul. Kon mbokk yi, xibaar bu wér dafa bokk ci ki gëm Yàlla muy joxe xibaar bu wér. Xibaar bu wér, wax naa la imaam Alioune Badara Ndao nekk ca kaso ba ñu tëj ko, te ñaataa dund ci nu lool, ñaataa dund ci nu lool. May mun a ndur la laa ko wax keroog, bu fekkee yow da nga am problème, man ma woo la masawu la, nga wàññi ko wax ñëpp di la dégg ne noonu dañoo kontaan ci li la dal, te yow xam nga ne man woo naa la ne la damaa naqari li la dal, doo ko wax. Kon nag li ma bëgg a wax rek mooy dégg naa mu dévier état bi, waaye maa ngi koy xamal ne état bii du bu ñuy dévier, état bii du bu ñuy xoqatal. Amoon na bu njëkk état bi fi nekkoon ndax jubuñu woon. Macky Sall jubul, jubalul, jubbantiwul, jubul, jubalul, jubbantiwul. Dégg naa ndeysaan bi Yàlla dogalee Nafi Ngom Keïta, Nafi Ngom Keïta, defe naa Badio Camara mii Nga xam ne moo fi doon xaataraay naan Macky ma fi bàyyi, li ma Macky defal fokk ma fay ko. Yéen nga fàttali Badio Camara ba muy dajee, defe naa ca jëm ñaaju tàgg Marème Faye, defe naa moo fi doon tàgg Marème Faye Sall. Badio Camara, Badio mi defe naa biñ ko laajee pour mu def déclaration du patrimoine, déclaration du patrimoine, jamonoy Nafi Ngom, jamonoy Nafi Ngom, dafa daw wax ko Macky Sall. Ba mu ko waxee Macky Sall, Nafi Ngom Keïta ñëw seet si Macky, mu ne ko ah, ñu la fi tawat bari na. Mu ne ko, mu daal di ko wax. Badio ngi fi, ngi fi. Ñu daal di ko wax, mu ne ko ñi la fi tawat bari na. Mu ne ko président, ñi ma fi tawat lu ñu wax ne moom laa def, bu fekkee ne déclaration boobu ma ko wax de du man maa ko, loi bee ko wax. Nee na Macky def na ko ci liñ ma wax, dañ ne ma Macky def na ko, réew mi mënoo koo jubal, mënuma koo jubal. Kon wane ne loolu moo fi nekkoon, musu koo jubal, musu koo jubanti. Ah déedéet, moo fi njëkk a taxaw wax ne dafa am dossier yu ma teg sama conc. Dëgg la wala du dëgg? Moo fi njëkk a nekk koo xam ne ku sàcc sax daw mu làq la. Jibi Ngom defe naa ba mu sàcc kii ca palais ba la ko dalal, palais de la République. Dëgg la wala du dëgg? Kon Macky mus ta jub, mus ta jubal. Kooku nag ñi jubadi woon, boo gisee ba ci groupe bi ñi jubadi mënuñu jublu Sonko, lu ko waral ak Diomaye, parce que jubuñu, jubuñu. Te def nañ ne bis bu mbir mi jubbanti ko seeni mbir jubadi, parce que dañoo jubadi. Sama grand ñëpp a ci am looloo leen dal, maanaam dañoo jubadi, musuñu dox ci njub, musuñu ko wax. Jub jubal duñu ko bëgg parce que diddaani lañu, laa yejtamiaani, diddaani laa yejtamiaani, ñaari safaan duñu ànd, duñu ànd. Moo tax ñi bañ Sonko ñu jubadi lañu, parce que lan la Sonko, lan la Sonko wax? Nañu sàmm Sénégal, liñ moom nañ ko bokk, nañ fonk suñu bopp. Wàllu ku ko bañ loo ko loo doon doo dara, da ngaa jubadi, da ngaa jubadi. Kon di wax ne na soxna Maymuna xam ne laysal yawmu kal amsi, la woon démb du tey, na ko xam, na ko xam. État bii du ku ñuy xoqatal, bu doon ku ñuy xoqatal xoox nañ ba daw, na ko xam. Démb nag gis naa mu def ay menaces ak it ci waxin ju duura joo xam ne lañ ko wax dëgg Yàlla dëgërul. Forme yi mu wax ne da doon inscrit, da doon jéem a dugg, mënu caa dugg, loolu day wax rek, parce que bu ca mënul na xool koo ko defal, bu ko mënul na sol daalam dem wax ak ñoom. Beneen beet may nañ ko délai, délai bañ ko wax na ko fonk, na ko respecté, xam ne xawma la muy wax dana ko def, xawma, waaye ñi moom li ñu wax daañu ko def, parce que nag Yàlla moo bëgg dëgg te ci ñi ci dëgg lañ nekk. Te it réew mi li fi nekkoon bàyyi leen ñu essayé, am njubadee fi nekkoon, am ñoo xam dañoo ànd ak état bi lu leen neex def. Waaye nañ mos jubadi, buñ mosee jubadi jubal, buñ demee ba 10 at, 20 at xam ne duxut, waaye ñu dellu ci njubadi. Buñ xamee noonu njubadi mooy sun, mooy doxal, mooy jubal suñuy mbir, ñu dem jubadi. Waaye nañ ñu may nag, nañ ñu may nag laa fii may wax ak yéen nii, mooy nañ mos jubadi ba xam, nañ mos comme mos nañ jubadi suñuy mbir. Man de gëm naa ne man jubadi gi suñuy mbir jubiwu ci. Ñoom nag gëm nañ ne jubadi gi moo jubal seen mbir, waaye nangul naa leen. Waaye nag nañ xam ne Sénégal lépp Sénégal la ñu bëgg a mos jub jub. Buñ mosee jub nag xool mbir yi jubul, waaye ñu dellu ci njubadi. Xanaa loolu sañ nañ ko. Ñu ngi leen di seer mbokk yi.